Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi uril mayamin wa man daa bi daawatihi ila yawmi din. Allahuma la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimul hakim. Fa hadisuna al yawm an Abi Hurayrata radiyallahu anhu anna rasul sallallahu alayhi wa sallam qaal: baynama rajulin yamsi bi tariixin wajada usna shawkin ala tariixi fa axarahu fa sakara allahu lahu fa xafara lahu. Rawahu Muslim. Suñu xadisul yawm, yonent bi salaa salaam wax na ci xadis boo xam ne Abi Hurayrata nee na yonent bi salaa salaam nee na amul benn waay boo xamante ne mi ngi dox ci aw yoon, fekk fa benn branche boo xamante ne dafa am ay dëgg, mu toppale ko, sant Yàlla, lu dul ne Yàlla da ko jéggal ay bàkkaaram. Kon lépp loo xamante ne luy gàllankoor la ci aw yoon, moo xam dëgg la, moo xam ay weñ la, moo xam luy gaañe la ak lu manti doon, nga toppale ko te Yàlla kese tax, waaye ba nga ko toppalee nga sant ca Yàlla, lu dul ne Yàlla dalay jéggal lépp loo xamante ne ay bàkkaar la. Kon mbokk yi, liñ ci mën a dégge mooy lépp luñ gisati luy gàllankoor ci aw yoon, nañ ko dindi. Moo xam kuy dogaale la yor ngànnaay, moo xam kuy songe la, moo xam mala la moo xamante ne dafay gaañe, moo xam lu manti doon loo xamante ne dafay lore ci kaw yoon, ñu gis ko fa te mën koo dindi, nañ ko dindi ngir am ci njëggalal borom bi subhanahu wa taala. Kon lépp loo xamante ne jullit bi mi ngi koy def, lam cay jëlee mooy ay tuyaaba, waaye lam cay am mooy njëggalal borom bi. Kon bii mooy bi ci gën a xam ne moo ci gën a ndaw, mooy nga fekk ak dëkk ciw yoon, nga toppale ko ngir ñeneen ña fay jaar te mënuñoo gis, wala ñeneen ña fay jaar te buñ dikkee mën naa leen a gàllankoor, mën na leen a gaañ, moo xam kàmb guñ gas la, moo xam lu mu manti doon, nga man koo defar ba nit man faa jaar te dara du ko lor. Nee na loolu de boo ko defee, la nga cay jële mooy njëggal suñu borom. Yàlla ñu Yàlla may dégg ak topp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.